Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii Daarul Muxti ci waañu sëñ Mouhamadou Kara Sylla diiwaan jaamu sëñ Tuubaa Xaadim Rasool. Nga xam ne ku ne sëñ Modou Kara Sylla xam ne mooy Baay Faalub daaru. Nga xam ne saa bu weeru koor teroo rek, lépp loo xam ne ab Baay Faalam jàppoon na ko, da nga koy bàyyi daal di ñëw ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la tàmm defal borom daaru, waaye nag di ko defal yaakaaram ci Sëriñ Tuubaa. Tey jii nag ñu nekk fi dafa amal bis boo xam ne jàmbaaram bi doom bi nga xam ne moo jaay ak njureel jënde ko taalibe, amal bis boo xam ne da koo jàpp ci ndogu yi di ko defal boppam, di ko defal waajuram bi sëñ Mouhamadou Kara Sylla, ñu koy wax Cheikh Moustapha Ndiagne, Baye Fallou Cheikh Mouhamadou Kara Sylla. Waaye nag ñu jàkkaarloog rakkam ji nga xam ne moom tamit dafa jaay ci rub rakk jënde ko taalibe, doon laxasaayu doon Baye Fallou Cheikh Moustapha Ndiagne, ñu koy wax sëñ Mouhamed Sylla. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la nuyoo ziar la, ñu lay laaj taxawaayu Jaalibatul Muraaxib lan moo ko waral ak bis bi kañ ngeen ko sosoon ak doxin wi nan lay na mën a demee ak ba tax bépp Taalib boo xam ne bëgg nga cee bokk wala soppe rek nga mën a xam nu mu doxee ba nga mën cee bokk ban ci suuf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare te ñaanal suñu wasila Cheikh Moustapha Ndiagne moom Cheikh Modou Kara Sylla, Yàlla guddal fanam te yokk ab liggéeyam. Mu mel ni tey dañoo am bis bu rëy ci ñun, muy bisub aljuma ci waañu Cheikh Mouhamadou Kara Sylla fii ñu toggi ndog yi. Mu mel ni bis bu set dañuy togg ay ndogu, chaque ajjuma dañuy yokk ndog yi, ajjuma ju jot ak kañ ko cërale, waaye ajjuma ju mujj ci koor gi ñu cërale ko doomam taalibeem yi nga xamante ni fas yéene koo liggéeyal dong mooy ay yitteem, muy sëñ Moustapha Ndiagne. Ñëpp xam ko ci kër gi, moo yeeyoo bis bii tey, moo koy togg ay ndogu yu taw féexe. Mi ngi nii, gaay yi ñu ngi ci waañ bi, yaakaar naa ci suba ba tey ñoo ngi ci liggéey bi. Loolu mooy li nga xam ne moo waral bis bi. Ginnaaw loolu, daayira Jaalibatul Maraaxib mooy ndaw yi nga xamante ni dañoo jaayante ànd ak sëñ Moustapha Ndiagne pour liggéeyal sëñ Touba, nga xamante ni moom lañ doxale suñ digg ak sëñ Touba. Sëñ Moustapha Ndiagne moomu nag, ginnaaw bi ñu amee ndigalul sos daayira bi ngir jàppale ko ci liggéey bi nga xamante ni waaye juróom jox na ko muy ajuma ji mujj ci koor gi, daayira boobu mu tudde woon ko Jaalibatul Maraaxib. Daayira bi ñu ngi ko sosoon ci atum 2019 boobu ba léegi ni si mi ngi dox. Ñuy profité di soññ ñi nga xamante ni si ay ndaw lan te nekk ci kër gi te yaakaar sëñ Moustapha Sylla, ñu leen ciy soññ bu baax a baax a baax a baax. Mel na ni sasi diisul, ndax góor at mi yëpp ñu ngi lay laaj 2400 muy 12 000. Bu dee jigéen at mi yëpp ñu ngi lay laaj 1200. Mel na ni loolu yomb na lool, te nag nit ki woo la ci kaay ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa jar na daw ak dalli weñ ba keroog muy xar. Te mel na ni sëñ Moustapha Ndiagne képp ku ko xam xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal way juróom bi nga xamante ni mooy sëriñam, loolu rek ci la ko ñëpp xam ba mu doon ñettu tànk ba jamono ji nga wax ak yow, te duñ ko mas a dab nag. Liggéey bi moo ñu ci man fop, lim ciy def xaaj bi defuñu ko ci. Kon nag boo àndeek jàmbaar muy waaxu leen rek nga mën a def, samp saw xel ndax nga mën koo jot. Kon boog taalibe yi nga xamante ni aju nañ Sëñ Moustapha Ndiagne ak ndaw yi, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ci daayira bi, di leen soññ bu baax a baax a baax, di ñaanal Sëñ Modou Kara Sylla ndog yii la ko maamam daan liggéeyee, mu dem ba koy liggéeyee ni ko fawxa barke borom Touba. Di ñaanal Sëñ Moustapha Ndiagne bu baax a baax a baax, nga xam ne ndog yi nii bu ñëwatee mel ni daaru gépp rek dinañ ci xaj. Ñu ngi koy ñaan borom Touba mu tegal ju ko loxo ngir jëmmi borom Touba. Jërëjëf Sëñ Modou Kara.
Waaw sëñ Mouhamed, li ma la bëggoon laaj mooy ndogu yi sëñ Moustapha da koy togg ngir jébbal ko waajuram wu góor, wala da koy togg ngir di ko jébbal sëriñ ak waajuram?
Xam nga ndog yi ca dool ca Sëñ Paate la jóge woon. Sëñ Paate da daan togg ay ndog di ko yót borom Touba, di togg ay ndog di ko yót borom daaru. Ba mu fi jógee Sëñ Cheikh Sylla diwaan taawam ba taawu yen bi di ko doxal ba jóge fi 84, sëñ Modou Kara Sylla muy toog door di doxal liggéey bi ba nëgëni. Comme ni ma la ko waxee rek, ajuma ju jot am na ku koy togg, mooy ndog yi jëm kër borom daaru. Moom la sëñ Modou Kara Sylla sase sëñ Modou Moustapha Ndiagne mu koy togg di ko yóbbu. Waaye ginnaaw sëñ Modou Kara Sylla borom daaru mooy yaakaaram di wasilam, mu koy toggaloo ay ndogu, dana togg ndog yooyu, waaye daa wëlbatiku di togg ay ndog yu boppam yoo xamante ni da koy yót way juróom bi nga xamante ni moom la sukk jébbalu muy sëñ Modou Kara Sylla. Ginnaaw bu ñu toggee ndog yi jëm kër borom daaru, day defaat yeneen i ndogu jébbal ko sëriñam muy Cheikh Modou Kara Sylla. Noonu la ndog yi demee. Jërëjëf sëñ Modou Kara.
Jërëjëf mbokk yi, liggéey baa ngi noonu. Li sëñ Mouhamed Sylla wax moo fi nekk. Ku ànd ak kuy waaxu boo ko bëggee jot da ngay daw. Kon yéen mbokki taalibe yi nga xam ne da ngeen a bokk ak sëñ Mouhamed Sylla Cheikh Mamadou Moustapha, na ngeen takku te laxasaay waat te xam ne Cheikh Mamadou Moustapha Lu mu am ak laxasaay moo ko may. Lu mu am daa takku ngir jaay ak njuralem jënd ko taalibe. Waaye nag ñi ngi siyaare bu baax waa Xew-Xew Info mi nga xam ne ci jàppandal gu yomb gii nga xam ne xëy na lii bëggoon nañ ko wax mu jàll ci yeneen mbokki taalibe yi te mënuñ koo defal suñu bopp. Kon bu ñu ñëwee ànd ak ñun liggéey bi di ko jotal mu àgg fu mënta àgg, ñu ngi leen di ñaanal fépp foo xam ne ñu ngi fay gis ab site, suñu borom àggal leen fa lu kawe seen njort ngeen am ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cerno. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.